Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa daara Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant. Kaddu gi nag mi ngi bàyyi ko fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci direction générale. Jublu gi mooy ziyaare bu mag bi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah fas na ko yéene amal gaawo 21 ci weeru décembre atum 2024, dëppook 18 ci weeru maamu koor ci at mi nga xam ne ci la ñu nekk, muy 1446 ci ati gàddaay gi. Dinañu jox Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu ubbi kàddu gi. Bu noppee yeneen jëwriñ yi topp ci, soññante jëm ci bis bi nga xamante ni bis bu màgg la, di bis bu tedd, muy fas yéene ziyaare ji Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki mboolem waa Sénégal, rawatina nag waa Touba. Di jiital nag ci suñuy kàddu nuyu ak ziyaare ak ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu àggale li mu naal ci lislaam, àggale li mu yéene ci toolu Sëñ Touba. Di nuyu njabootu Sëñ Touba gépp, kenn desul, ndax ñoom ñëpp xam nañ ne Hizbut Tarqiyyah seen alal la. Di nuyu itam mboolem kilifa yi nga xam ne seen i wayjur wala seen i maam ñoo àndoon ak Seexuna Ahmadul Xaddim liggéey bu màgg bi ba tey ji ñu doon ay jëwriñ yoo xam ne saa su ne ñoo ngi ànd ak ñoom liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Di ko bokk nag ak mboolem mbokki taalibe yi ak mboolem mbokki jullit yi. Ñu dikk nag ci liggéey bu màgg bi nga xam ne ñu koy tuddee ziar général, waaye bu ma ko sañoon sax dinaa ko wutal aw tur, ndax ziar dëgg la, murit bu ne xam na ne ziar mënta ñàkk, dafa bokk ci yoon wi, taalibe bu ne war koo def te mu jaral la lu ne. Waaye nag wuy ji ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci jumaa ju mag ji ak wooteem bi mu wootee dafa doon loo xam ne tur woowu laa bëggoon ñëpp xam ne jógub Hizbut Tarqiyyah bi ci loolu la jëm. Incha Allah ñoo ngi fas yéene wuy ji sëriñ bi, ndax soldaaru yoonu murit buñ ñu ko tuddee, yaakaar naa ne kenn waruñoo jëkk a jóg, kenn waruñoo gën a am yitte ci demin wi. Ñu bëggoon nag ñun ci sunu biir ñu fàttalantewaat waa Hizbut Tarqiyyah, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi, woote bi Cheikh Mamadou Mountakha woote, ñu fexe ba dégg ko bu baax te xam taxawaay bu mu laaj. Ndax jumaa ji, boo demee ci mbindum Serigne Touba, di nga ca fekk mu wax ne mboolem taalibe yi wërsëg wi ñu am te suñu borom jox leen ko mu jaaree ci Seexuna Ahmadul Xaddim, ba mu ko koy jox mooy ba mu koy may jumaa ji. Moom Serigne Touba moo ko wax, dafa wax ne aataanihi rabbi hiina kuntu atlubu minhu lil ayaali maa bi aydihim min alayaadi. Moom Sëñ Tuubaa moo ko wax. Mu teg ne wa qaala li innahu tamma fa aayantuhu thamma. Mu ne suñu borom moo ko may jumaa ji, te boobu seng sax mu ne su ko am ci réew mi. Sëñ Tuubaa suñu borom wax ko ne ko tabaxal naa la jumaa joo xam ne ba ñuy lem dënd bi day taxaw. Kon loolu nun su fekkente ne Sëñ Tuubaa wax nañu loolu, xamal ñu ne ñu suñu wërsëg wi nekk ci suñuy loxo, barkeeb jumaa ji moo ñu ko may. Kon Cheikh Mamadou Mountakha bu wootee ne ñëw leen ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ci jumaa ji, yaakaar naa woote bi war naa mën a yomb, wuyu bi it war naa mën a gaaw. Dafa mel ni kenn koo xam ne war naa finati war muy yéex a wuyu warta am. Li ma ciy tegit mooy Serigne Touba ci mbindam boo ca delloo ba muy soññ mag ñi ci liggéeyu jumaa ji, dafa mel ni dafa am misaal mu ci indi. Dafa indi misaal moo xam ne dafa wax ne digganteem ak taalibe yi, moom Sëñ Touba ba mu leen di woo ci liggéeyu jumaa ji, mi ngi mel ni koo xam ne dafa silmaxa woon, génn mënta wommat boppam, waaye boole kook tawat, boole kook ragg, boole kook ñàkk, boole kook rafle, tumuranke lool, am jëmm ju ko gis, gàttandu ko, yërëm ko, fat ko. Yàlla suñu borom may ko it mu xool ko, ñaanal ko, bët yi gisaat. Bi bët yi gisee ba noppi it mu xéewal ko, xéewale ko lu ne, faj ko, wodd ko, mandal ko, reggal ko, jox koy xéewal yoo xam ne nag dootul tàggoog moom. Mu dox tuuti woowaat ko, ab diir mu woowaat ko, ne ko dama am yitte joo xam ne dafa maa ñor, ma bëgg li la Yàlla wërsëgal nga dikk jàppale ma ci. Kooku lan moo war a doon taxawaayam? Loolu question la, waaye du ma ci tontu, ndax ku ne xam na ne as gor moom wala ku am jom Moo mën a dugg ci lislaam, ndax nee nañ mënees naa doon as gor te doonoo ab jullit, waaye mënees te doon ab jullit te doonoo as gor. Te Sëñ Tuubaa teral nañu ba noppi, waaye du caagi ne nag dafa teral nit ñi ba noppi te amul yitte. Yitteem nag wax nañu ko, te it yitteem ji muy wax nee na jinne yi ak malaayika yi sàkku nañu ngir liggéeyal ko ko wurus yanqoot ak xaalis. Sëñ Mouhamadul Fadal Mbakke, yàlla nañu ko Yàlla fayal, wax na ko àdduna sépp di ko dégg, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp fàttali nañ ñu ko. Kon loo xam ne malaayika yi bëggoon nañ koo liggéey, jinne yi bëggoon koo liggéey, moom mu féetale ñu ko ngir bëgg ñu amul njëggal, ngir bëgg ñu amul kawe, ngir bëgg ñu am texeg tey ak ëllëg, te suñu borom wërsëg wi mu ñu jox ci jumaa ji la jaar. Kon wuyu ji jumaa ji, dama bëgg kenn ku ne tontul sa bopp noo war a wuyu jee. Li ma koy tëjee nag, wax ju sëñ Abdou Lahad waxoon, jële ko ci alquran, ñu góorgóorlu te xam ne àdduna moom loo gis mu am rek dafa am lu ci suñu borom jublu pour jàngale ko. Am nañu suñu borom waxaloon ñoo xam ne teraloon na leen lool, defaloon na leen lu ne, waaye àdduna jay leen. Suñu borom wax ak ñoom ne leen: uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi oofi bi ahdikum. Loolu Yàlla boom ñu dal. Kon defe naa loolu moo tax ñu bëgg xam ne waa Hizbut Tarqiyyah nag, bu ñu ne ay soldaar lañu, li ñu war a jëkk xam mooy soldaar moom joxe bakkanam da koy yomb. Kuy joxe sa bakkan, yaakaar naa ne sa alal wala sa wërsëg du la jaaxal. Kon loolu moom laay tëjee. La ca des it, Hizbut Tarqiyyah ñu xam ne day kuréel boo xamante ne 1975 ba mu doonee daayira des étudiants mourides, am na ñoo xam ne ñoo àndoon liggéey bi. Képp ku fi mës a am benn fan indi sa pas-pas bokk, dama ne la bu ñu la gisee, bu ñu la gisaatul, jàpp nañ ne yaa ngi ci lu baax. Kon buntub dugg la am, amul buntub génn. Kon noo ànd liggéey bi, noo bokk liggéey bi, ñoo ngi lay woo ci siyaar bi nga dikk nu ànd jébbal Cheikh Mamadou Mountakha leen yor. La ca toppit rek ma war koo tëjee, tawféex la joo xam ne da cee àndaale suñu borom defal ñu ko, mooy jàkk ji nga xam ne dafa nekkoon fii ci biir daara Hizbut Tarqiyyah ci Touba. Cheikh Saliou Mbacké mu baax mi rëddaloon ñu ko, ñu doon ko liggéey. Yàlla dogal na fi ñu toll nii liggéey bi mat na ba incha Allah dinañ ko ubbi buñ ne suba la ziar, nga xam ne ajjuma ji la ñuy ubbi, la ñuy inauguré jumaa ji, ci ëllëg sa ñu dem ziare ji Cheikh Mamadou Mountakha. Kon bu ko kenn wuute, ñi nga xam ne nag suñuy xarit lañu, suñuy mbokk lañu, suñuy am di jàmm lañu, ñi nga xam ne fu Hizbut Tarqiyyah jógee seen yéene ak seen ñaan lañ koy ànd ak ñun. Te ñaan benn cotisation bu nit mën a def ci Hizbut Tarqiyyah bu gën a kawe ak ñaan amul. Kon ñoo ngi koy ànd ak ñoom di leen ko yëgal, di ñaan ñu àgg ceeg jàmm te songee ko bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te laq ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Waaw, ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa Mbàkke bu wér, di sant kaddu yi nga xamante ne bi jëwriñ daal ji indi na ko, muy ay kaddu soññe mu jëm ci woote bii nga xamante ne bi mooy ziar Hizbut Tarqiyyah. Loolu nag ak cant la ci ñun, ndax suñu wootee ziar di dox Cheikh Mamadou Mountakha woote jumaay Touba, kon ñaari liggéey la yoo xamante ne bi daje nañ ci suñu tawfeex yoo xamante ni Sëñ Touba defal nañu ko. Ñuy woo nag daara yi biir réew mi yëpp, kenn bañ a des, ñu xam ne nañ leen xame woon ci yitte ak pas-pas ba jëf ji dana fi dana ëppee biir réew mi. Kon loolu ci la ñuy waa daara yi. Yaakaar naa ne dimanche bii weesu biñ dajee gis nañ ne daara yi biir réew mi doxee nañ doxin bu gaaw, te loolu itam daara yi bitim réew duñ ko nangu ñu raw leen. Waaye liggéey bi moom saa su ne buñ demee ba ci cappaandaw li rek day mel ni ne cellule nationale yi dañuy wat, muy cellule yi nekk jaar yi nekk ci biir réew mi. Kon loolu ñu ci sant. Ziar bi nag dafa am ñaari taxawaay bu mu am. Ñun ñu ci sant Sëñ Touba ci jaayante gi nga xamante ni dañ koo jaayante ak Sëñ Touba, ndax kenn ku ne ci ñun xamal ne sa dund, sa am-am, sa kattan, sa lépp ñun dañ koo seeyal ci liggéeyal Sëñ Touba. Kon suñu dund lépp Sëñ Touba moo ko moom. Fas yéene nag def na saaba yee defoon, jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lañ am ak lañ mën ak lépp ñu jël ko seeyal ko ci yoonu Yàlla ba baatu Yàlla suñu borom di gën di yëkkati ko te dara du ko téye. Kon ñu ngi dellusiwaat di waat daara yëpp, ñu xam ne diggante fii ak dimanche bi ñu jëm nga xamante ne bi war nañoo dajawaat bu benn daara, kenn ku ci ne la nga defoon jàppe ko bilan zéro, ñu liggéeyaat ci diggante bi loo xamante ne bi danañ xam ne Sëñ Tuubaa képp kuy liggéeyal la nga mën lépp na nga ko def, la nga mënut nga jéem ca mu defal la jom. Kon loolu rek mooy Sëñ Tuubaa. Kon nañ sax ci di ko liggéeyal te xam ne ku ciy dem yow rek kay ànd, kenn du la gunge. Kon tawfeex jooju soo ko xasee xam, lépp looy defal Sëñ Tuubaa da nga cey dem ba jeex tàkk.
Barke Borom Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi siyaare mboolem membre daara Hizbut Tarqiyyah fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di wax nag ci turu Baye Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo jiite cellule étranger yi. Di fépp daara nekk rek ci cellule étranger, moo xam France la wala Italie wala Espagne wala Amérique wala ci Afrique, fu mu ci mën a doon rek, ñuy wax seen tur ci siyaar bi nga xam ne waa direction générale Hizbut Tarqiyyah ñi ngi koy woote, di fas yéene dem ci sëñ Mouhamadul Muntaxa, di wuyu itam ci woote bi nga xam ne sëñ Muntaxa woote na ko ci liggéeyu jumaa ji. Loolu nag siyaar day loo xam ne ab murid fu mu toll rek war na beesal, yeesal ak njëbbalam, di yeesal itam yóbbu ay àddiyam ci ab sëriñam. Kon loolu rek moo waral siyaar yi. Boo gisee mag ñi bu njëkk ñu daa dem ba xumaag di fekk sëñ bi, la muy sori sori, bëgg giñ bëgg sëñ Tuubaa ak xam ne lu ñu am rek sëñ Tuubaa leen ko jox, moo tax dañuy bàyyi seen yitte yëpp di fekk sëñ Tuubaa. Lii nag dafa am ne dafa mel dañ ci am tawféex. Tawféex ji mooy benn saan boo xam ne da nga koy sànni jam ci ñaari mbir. Loolu tawféex la joo xam ne sëñ Tuubaa moo ñu ko defal. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di góor, di jigéen, di mag, di nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy sant suñu borom bu baax a baax ci tawfeex ji nga xam ne defal nañu ko ci ziar bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah mi ngi koy waajal jëm ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ngir yóbbu liggéey bu jëm ci jumaa ji. Benn tomb rek laa ci barkelu incha allah, jëm ci li nga xam ni jëwriñu daara ji Serigne Youssou Diop junj na ko ci ndigali sëriñ bi joxe ci jumaa ji, ak tawfeex ju rëy ji nga xam ne am nañ ko ci, ak buntu xéewal yi nga xam ne suñu borom ubbil nañ ko ci. Kon buntu boobu nga xam ne ubbi woon na ko, boo demee ci téere bi nga xam ne moo dajale baadu ajwibati booba saaya Cheikhul Xadim, nañ ca tënke wax jooju nga xam ne wax Sëriñ Tuubaa la. Dafa wax ni: inna masjidi alladi sayubna fi manzili Tuuba, man shakka fi irtifaa'i binaa'ihi wa tamaamihi li taassuri asbaabihi wa qillati alaatihi faqad shakka fi llah, li annahu aataanihi rabbi xiina kuntu atlubu minhu lil ayaali ma bi aydihim min al ayaadi, wa qaala li innahu tamma fa aayantuhu tamma. Kon loolu mooy njëlbéen wax ji. Mu wax ni sama jumaa ji nga xam ni dees na ma ko tabaxal ci sama dëkk bii di Touba, sunu borom moo ma ko jox jamono ba nga xamante ni maa ngi sàkk ci moom xéewal yoo xam ni day tege ci loxoy taalibe yi. Sunu borom jox ma ko ni ma liggéey bi mat na, man teg ci sama bët jërën ci jamono boobee. Loolu nag sëñ bi wax ni képp koo xam ni day sikki sàkka ci matuk liggéey bi ak yëkkati ko tabax bi ngir jafe-jafe sabab yi koy waral ak néewu jumtuwaay yi, nee na kookee sunu borom lay sikki sàkka, ndax sunu borom moo ma ko jox. Kon sëriñ bi teg na ca bëtam ba ci liggéey bii nga xam Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké woote na ko, bu matee nam war a mel, la cay topp lépp sunu borom war na ko sëriñ bi ba mu teg ci bëtam. Kon sëriñ bi am na ko ba noppi. Sëriñ bi nag da caa teg wax ni: wa innama umirtum bil ijtihaadi fi xidmatihi li yahlika man halaka an bayinatin wa yaxya man xayya an bayina. Loolu nag muy lu nekk ci aaya bu am solo ci sóoratul Anfaal, ci aaya 42. Boo ci demee day dëppoog sunu borom ba muy wax gaaye doon xare Badar ak nañ doon xareel ca Badar. Sunu borom xam le ni la waraloon xare Badar ba mooy li yahlika man halaka an bayinatin wa yaxya man xayya an bayina. Ña nga xam ni dañoo weddi te nar a alku, alku ci lay mat sëkk. Ña nga xam ne dañoo gëm te nar a texe, am seen texe guddee googee ci lay mat sëkk. Loolu moo taxoon xare ba dara jóg. Sëriñ bi itam jumaa ji nee na li tax mu ci soññee ngir ñu soññ ci sonn ci, nee na mooy lay woowee muy lu am solo. Kon nag ñu xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké buntu xéewal yooyu nga xam ne sëriñ bi doon na ko ñaan sunu borom ba sunu borom jox ko jumaa ji, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ubbiwaat na buntu xéewal yooyee. Comme buntu xéewal bu ubbeeku, xéewal yu yaatu yoo xam ne yemul fenn, ndax day bàyyi ko ci magasin suñu borom yi. Kon ko am ful la ku nekk tabbi ci liggéey jumaa ji, Ngir xéewal yi nga xam ne moom la ci sëñ bi déele, muy xéewal yi àdduna ak alaxira, kenn bañ ñu cee man, kenn bañ ñu cee ëpple àdduna ak alaxira. Kon nag murit, ñu ñaan Cheikh Maodo Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba naal bii mu naal mu yeggale ko ak jàmm, ba naal yeneen naal di wéy di ko yeggale. Barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom mu bàyyi ko fi te dolli ko wér, dolli ko kattan, dolli ko cawarte, dolli koy tawfiq, dolli koy ndam ci liggéeyal Seexul Xadim bi, te tawfiqal ñu ànd ko moom. Kàddu gi lii ma doon wax lépp ñi jiitu wax nañ ko. Man damay fàttali rek lu jëm ci xéewalu gi nga xam ni mooy xéewalu jumaa ji. Ndax buñ déggee ni sëñ Yuusu waxee te nettali waxi sëñ Tuubaa, lu nit gàtt gàtt xel war nga xam ni kon jumaa ji moom xéewal la gu sëñ Tuubaa indi teg ko fii ci àdduna ngir jullit bu bëgg a jariñu mën cee jariñu ba àddunay tukki nag. Kenn ku nekk kon, ndax dafa wax ni ginnaaw dafa wax ni li tax ma ñu digal leen ngeen farlu ci liggéeyu jumaa ji mooy li yahlaka man xalaka an bayyinatin wa yaxya man xayya an bayyinatin. Loolu mooy lu waay am xam la la ko may, lu waay ñàkkit xam la la ko may. Kon moom ku ci gën a jëf yooyu gën a feeñ. Noonu la ko sëñ Fallu waxee woon loolu ci nettali ji waxi sëñ Tuubaa ji moom itam. Kon ñu war a xam ni fonkel gi jëm ci jumaa ji, suñu ko defee suñu bopp lañ ko defal. Maa ngi fàttali lii soññee bi nga xam ni Cheikh Modou Mountakha Mbacké def na ko bi muy wax liggéey bi ci ni ñu war a taxawoo barab boobu, wax ni suñu ko manoon duñ fa jóg, suñ ko manoon suñ jëmm yi du fa jóg, suñ manoon di ko wër sax bis bu set dañ ko dañ mat na ko. Loolu kon junj la bu leer nañ bu ñu war a xamee ni kon wax na ni itam la ko waral mooy ka fa tëdd, kookee fa tëdd nag war naa tax moom kon ñun buñ mënut waxtu wu nekk suñu jëmm ya nekk fi itam ñu fexe ba suñu xol yi ñu saxal ko foofa. Bu ñu fa saxalee suñuy xol te suñu xel bañ di fa gëj, loolu dana tax jëmm ji buy jóg di dem dana yomb lool. Kon nañ gën a bàyyi xel loolu, xam ni Sëriñ Tuubaa moom lu ñuy lim ñu dugal, lim ñu digal suñ njariñ rek la. Ndax moom ginnaaw def na liggéey bi yëpp ba mu noppi, mënoon na ko jox jinne yi wala mu jox ko malaayka yi ñu def ko lu gën a rafet. Waaye nag dafa wax ne dama am njaboot goo xam ne ñoom itam dama bëgg ñu jariñu ci. Kon jag njaboot googu mooy jullit yëpp rek, fu jullit mën a nekk ci kaw àdduna xamal ni ndàmbal njariñ ngi loo xam ni lu ca waay tibbut rek sa loxo tol noonu. Kon kuy dem lo tibb gi nag mooy la nga cay def rek, loo ca def nu mu toll da nga am lu ko ëpp. Te moom de dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yazuruka minni haysuma kuntu ya muhyi fu aadi wa ruuxi bil busharati sa tay. Waxtu wu nekk ziyaaram ak yonente bi du dakk, yu jaawiruhu kulli. Loolu mooy dëkkaale gi ni ko sëñ bi waxee. Kon mooy bu ñu fa mënoon nekk waxtu wu nekk dañ fay nekk, loolu mooy mu jaawara bi. Wax ni taafat wa jaawaratil bayt al xaraama bihi nafsi wa saara fu aadil xabra fil aami. Kon moom wër gi, siyaare bi mooy siyaare bi ak dëkkaale gi, mënuñu ko dëkkaale ci suñuy jëm, waaye nañ fa dëkkal suñu xol, nañ fa dëkkal suñu xol te suñu xel di bañ faa gëj. Loolu daal mooy li nga xam ne nii bëggoon naa ko fàttali ci liggéey bi. Xam ni Sëriñ Tuubaa moom nañ ko def ni mu defoon yonent bi, nañ ko jéem a def ni mu defoon yonent bi. Suñ ko defee la ñu àndoon ak yonent bi amoon moom danañ ko am, wala ñu am sax lu ko ëpp, ndax Sëriñ Tuubaa li mu am amul fu muy yem. Maa ngi sant ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan ñëpp nag ñu ñëw ñu ànd ko ci jàmm ak salaam ak tawféex. Ziyaare yi Cheikh Ahmadou Mountakha jar na lu nekk ci àdduna laa wax, jar na lu nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf. Kon ñoo dégg kàddu yi soññee yooyu ci bokki taalibe yi mu jëm ci bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñu fas yéene ziyaare ji Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ak taxawaay bu ràññeeku bi nga xamante ni itam wuy si ko ci woote bi mu woote jëm ci jumaay Serigne Touba ji indi na ko.
Ni nga xamante nag ni lañ ko waxee, ñu xam ne mboolem Hizbut Tarqiyyah, muy góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, kenn ku ci ne nañu fas yéene xëccoo aw yiw, sàkku ngërëmal Serigne Touba ci bis bu tedd bii. Di ko yëgal nag mboolem ñi nga xamante ni ñooy waa dëkk bu tedd bii di Touba, di ko yëgal xarit yi, bokk yi, am di jàmm yi, mboolem ñi nga xamante ni lu Hizbut Tarqiyyah nekk ñu nekk ci ak moom, ñu ngi leen ci woo ci bis boobu di 21 ci weer wi nga xamante ni mooy décembre atum 2024, dëppoo 18 ci weeru maamu koor ci atum 1446 ci ati gàddaay gi. Di fàttaliwaale it ne ajjuma ji ko jiitu di 20 fan ci weeru décembre, dëppoo 17 ci maamu koor, mooy doon itam inauguration ñu daloo jumaa ji nga xamante ni mi ngi ci daara Hizbut Tarqiyyah. Di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu def ko ni ko Serigne Touba digle, sàkku ci ngërëmam am ko ci. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom.
ومرهبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع.